Nga war a dem wuti liggéey, jàppale sa yaay, jàppale sa doom, jàppale sa jabar, wut dépense yóbbu sa kër. Nga wër plateau télé yi di duul. Dangaa duulu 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 duul ba sa gémmiñ gi weng. Karim Xrum Xaaxe, xaw ma Karim Xrum Xaax. Gis nga ces dirigeants que tu dis que ils sont incompétents, mënuñu nan bàyyi, ñoo nar a jiite réew mi fii ba 2050 ci kàttanu Yàlla suñu Borom. Te ñii ñoo nar a changer réew mi, teg ko ci jub jubal ak jubbanti, jubbanti réew mi ba mu ne kocc koccaaral. Te ils vont te diriger, ils seront tes dirigeants, que tu le veuilles ou non. Karim Xrum Xax, tey Macky Sall ni nga toog nii di santé ses éloges, moo la jàpp 1 2 3 di dugal ci kaso bi, mu lay dimbale ngay daw dépense. Loolu nga bëgg pour Diomaye ak Sonko jàpp dugal ci kaso bi, nga dawati dépense. Bu ko defee jaamu Yàlla si di cotiser seen 100 francs, seen 200 pour jox ko sa waa kër, comme da nga ko tàmm. Cette fois-ci, ça ne passera pas. Tu vas rester libre. Ngay xëy di gis ñoom ñuy liggéey, ngay jéem ko, nga koy jéem a salteel te du mën a salte. Karim Xrum Xaax, ñun xam nañ la, tu es un frustré. Ndax yow tey boo sañoon place bi nit daf am nga am ko, place bi kilifa am nga am ko, mais xam nga tax doo ko am? Parce que tu n'es pas à la hauteur, parce que yow wax rek ngay def. Gis nga, le serpent, même si il change sa peau mille fois, il restera toujours un serpent venimeux. Te kooku mooy yow. Tu as beau essayer de combattre le mal, mais tu ne peux pas, parce que toi-même tu es l'incarnation du mal, tu es le diable en personne.
Patriotes yi, yéen a ngi rappelé wu temps élection législative yi, Abdou Xurum Xaat mi dem na kër xalif général des Mourides doon ñaan wàllu, mu bañ na du ko jox. Ñooñu ay nit Yàlla la ñuy gis la ñuy xam, ndax kii day mbubboo lislaam, moo tax akku lislaam da koy dal saa su ne, day dell ginnaaw ni taat, dell ginnaaw ni buun buun sax ko nar a raw. Dama xam ne yow saa yoo xëyee du ñu sonal ci borom ñaari tur yi, te yow ci borom ñetti tur yi nga bokk. Rambaaj nga, seytaane nga, lekkkatu riba nga. Te yow ña lay yebal pour jéem a influencer jeunes yi, ñoo gën a dof ñëpp, parce que yow amoo benn référence jeune Sénégal yi. Comme noonu nga amee sa émission télé di wax, ñun noonu la ñu amee suñu réseau, suñu wifi, foo doxal ñu day ko, parce que yow duulkat nga, fenkat nga. Gouvernement bi mënoo si Papa Ndiaye di nga gën a dellu ginnaaw ni taat, maa ko wax, di nga gën a dellu ginnaaw ni buun buun buunaat. Ku ñàkk fayda nga. Ngir Yàlla bàyyi l'islam bi ngay jël di ko mbubboo te doo doonoo sax xaaju jullit. Yow yéefar nga, Abdou Xurum Xaq, yow yéefar nga, te maa ko wax, yow yéefar nga.
Maaleykum wa rahmatullah, mbokki patriote yi, maa leen di bégg bu baax te di leen siyaara. Yàlla na yendoo jàmm, barke nañ ci Yàlla Muhammad. Booy wër nit ku ñàkk jom ci àdduna bi, nit ku ñàkk jom, ñàkk ay valeur, ñàkk patriotisme, ba ak ci Abdou Karim, ba ak si ci Abdou Karim Gueye mii rek, da nga naan waajaa ngi nii. Nervi bi gën a mag ci àdduna bi doon nervi saay-saay yi, muy ay ñoom Bart ak ñooñu di ko fay mu nekk ci télé yi di taltali. Dama mënul comprendre Macky Sall ànd ak Ablaye Wade ba jeexal, comprendre sa réew mi ni muy doxee, yoraat réew mi 12 ans, def lu kenn mësul def ci àdduna bi, muy rey 85 seen ay bakkan la faat, ay bakkan la jël, yàqte alal ji, caxte caxte xaalis bi, daw génn réew mi. Abdou Karim Gueye, ñun dem ba 2025 mu taxaw naan Macky Sall moo gën ci réew mi. Yaa ñàkk jom dëgg dëgg dëgg, yaa ñàkk ay valeur, yaa ñàkk patriotisme. Bu ma kenn Abdou Karim Gueye bul ko tontu, ah kay jar na tontu, parce que saay-saay buy wër télé yi di wax amul benn solution, ci critique lay nekk. Heure bu waxee rek war ngaa jël say wax teg ko ci li mu wax, doo ko tooñ nag, mais heure bu waxee waxi saay-saay, wax waxi réewande ci dëkk bi, war nga jël ay waxam teg ko ci li mu wax. Ñenn ci journaliste yi nekk ci réew mi doon nit ñu ñàkk jom, doon ñu nit ñu ñàkk patriotisme, ndax jafe-jafe yii réew mi toll, nga xam ne ñun ñëpp dañoo waroon def wax tasimu bi hablillahi jamian, jàpp ci génn buum, parce que réew yi ko mas a def yépp, ndaw yi dëkk ba ak mag yi dëkk ba ñoo ànd ba seen réew yi soppeeku. Journaliste yi dem ni ñu ñàkk jom di teg invité ay nit ñoo xam ne amuñu benn valeur, amuñu benn jom, doonuñu référence ci dëkk bi, ndax duñ ay liggéeykat, ay nervi lañ, ay nervi. Nit ñi di leen fay ñu nekk ci télé di wax, te journaliste yi ba léegi mënuñu comprendre loolu. Abdou Karim Gueye lan la mën a apporter réew mi loolu ay fen ak i wax? Ñu dem ba 2025 mu ne Macky Sall moo gën ci réew mi. Yaa ñàkk jom dëgg dëgg dëgg, te nga xam ñaawteef gi fi Macky Sall def yépp. Mais nag xaalis man lu ne lii lépp rek, gars yi ñoo nekk ci ñoom di ko fay xaalis, di ko fay xaalis muy wax. Des na nag ci état bi, am na ñoo xamante ne li ma leen waxoon rek, teg leen dictateur bu ngeen bëggee réew mi soppeeku ngeen bañ nañ leen dox. Man état bi leen dong laa koy balaamee, su ma koy balaamee amu beneen balaamation bu ma koy def, mooy Malfaiteurs yu mag yi nekk ci réew muy waa Benno Bokk Yaakaar dañu fontoo, ñu tëj leen ci prison bi, liggéey dëkk bi. Amut leneen, lépp nii muy doxee nii noonu la war a doxe, parce que réew bu mas a jaar ci jafe-jafe yi teg révolution ba gagné amul réew yépp ci àdduna. Dem leen ngeen xooli histoire yi wala ngeen liiri archives yi, nii lay mas di demee ci àdduna. Parce que 5 ans mënul defar réew mi, parce que réew muy yàq depuis 1960 ba léegi, bu dee da nga ànd ak sa xel, est-ce que mën nañ ko defar ci 10 mois? 10 mois gars yi mel ni ku jëfur, gars yi di leen fay xaalis ñu naan mbépp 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 mbépp. Léegi boo saagaa sax état bi ci lañ lay jox ne yow yaa ki dàqa wax. État bi ñoom ñoo war a jug ci loolu. Mais ay nit ñu ñàkk jom, ñu ñàkk valeur ñi, man dama mënul comprendre lii naka la mën a xewe ci dëkk bi. Ñun ñëpp dañoo waroon a def waxtasimu bi hablillahi jamii'an, mais am na ñoo xam ne duñ ko def parce que ay malfaiteurs lañ, ay bandi lañ, ay nervi lañ yoo xam ne dañ leen di fay ñu nekk ci télé yi. Bu mu leen bett, am na ñeneen ak ñeneen ñu war a génn ñoo xamante ne seen intérêt rek moo tax ñuy wax. Xeex bi daa am ñu ci bokkoon ñoo xam ne kenn ku nekk ci boppam intérêt moo ko taxoon a jóg. Intérêt nag fii amul ku luñ fiy paccoo, intérêt général moo ñu tax di xeex. Moo tax yéen patriotes yi daw leen ñuy abonné ci page yi ñuy bëgg réew mi di ci wax, di like, di def lépp ba vidéo yi man di viral, parce que spectacle yi nekk suñu kanam dafa bari te 2050 dafa sori, te réew mi dañ ko war a defar. Pastef bu wàccee ci réew mi, président de la République warut a yomb, ndax critères yi ñu war a tànne pour ñu defar réew mi moo dul yombati bu boobaa, ndax dañ ko war a defar réew mi, dañ ko war a jubbanti, teg ko ci yoon ba képp ko fi man di ñëwaat dana nga wax lu leer naññ ñu doog laa fal. Mais ñii nga xamante dañ leen a fal ñu defagun ci réew mi 10 mois, bis bu ñu découragé ci moom wala ñu abandonné leen rek, àdduna tukki. Te encore une fois bu ñu demee danañ ko lay ak suñu borom, parce que suñu borom a ñu kàttanal, dooleel ñu ba ñu gagné. Ñu war a gën a samp pour réew mi am réussite totale, amul découragé wu. Saay saay sii bu leen leen déglu, waaye heure bu ñu waxee rek jël leen seeni wax teg ci kaw. Ñi ay bandi lañ, ñi ñoo ñàkk jom dëgg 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 te bañ réew. Muy Abdou Karim Gueye, même journaliste bi ko invité woon, parce que dama mënul comprendre nga invité nit muy wax waxi dof, di critique chaque jour guddeeg bëccëg te amul ay solution, ngeen di ko invité di ko def sawaay, di ko mel ni Abdou Karim Gueye moom moom nit ñi. Ay waay, te ngeen a bëgg réew mi te dund patriote te am jom. Am leen jom yéen ñenn ci journaliste yi ak ñenn ci ñoom Abdou Karim Gueye ñi nga xamante ne xaw ma lan laa leen moytu, ay ñun ñu bëggu réew mi lañ, ay nervi lañ, ay saay-saay dëgg dëgg dëgg. Macky Sall ñaawteef gi mu def ci dëkk bi, képp ko mën a taxaw naan moo baax, yow ci sa jëmm yaa bon, yaa ñàkk jom. Bettuma nag ci ñi te ñeneen dinañ génnaat, parce que nit ñu bëggul réew mi lañ. Yéen a ñàkk jom dëgg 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 dëgg.
Yow mi bëgg Ousmane Sonko, ni ma ko doon waxee rek, taxawal nga déglu ma, ndax lu la neex dong nga fiy dégg. Yow mi ko bëggul mën ngaa dem, ndax sama làmmiñ bi du ma fi wax mukk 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 lu safoo ak bëgg Ousmane Sonko, wallahi la azim. Gars yi, topp ma Ousmane Sonko ngir mooy jëmi Ousmane Sonko, parce que dépassé nañ loolu, mais dañuy topp Ousmane Sonko ngir ouverture bi nga xam ne dakaa def ba pare te ñu am ko. Dafa am comme bind sa commentaire yi sa vidéo ba ma doon wax ne Yàlla dañoo may sens, puisque Ousmane Sonko mënoon naa doon malien wala mu doon beneen xeet. Mu bind ci commentaire: Ousmane Sonko bu doonoon malien, ma dem dooni malien. Pour wala dayo bi nga xam ne ñi nga xam ne dañoo bëgg Ousmane Sonko, ñi nga xam ne dañoo am ouverture bi nga xam ne am nañ ko ci Ousmane Sonko, lu mu leen jaral. Jëmu ji nee naa leen bëgg ko nekkul looy tey da ko def, parce que looy tey tey mën ngaa bëgg, suba nga def ko nii. Non, non, dafa am mbir moo xam ne dafa dox suñu digganteeg moom, muy ouverture, maanaam li nga xam ne moom lañ doon sees ay ati at, mu ñëw leeral ko. Ba mu ko leeralee ba pare, nekkul pour moom de, mais pour ñun la. Bu fi jógoon, parce que mas naa dégg ci benn vidéo mu ne est-ce que bëgg naa doon sax président. Loolu li mu bëgg wax mooy jaamu Sénégal la bëgg a doon, jaamu dëkk bi la bëgg a doon, defar dëkk bi. Gars yi, mais la situation est très cauchemardesque. Pour vous dire ce qui se passe réellement, ñu xam bu baax a baax enjeu yi nga xam ne ñoom ñi fi nekk actuellement lan lañ fi fekk. Gars yi, Macky Sall ak gangam ñoo raw ay golo ci tool. Billahi wallahi wa taalaahi. Moo tax ma ne ko Ousmane Sonko, ñu ngi lay ñaanal bu baax réussite, ndax man bokk naa ci tey jii. Bu échec amoon tey gi nga ñii, Yàlla tere, Yàlla tere ko, duñ ñu war te musuñu kaa xalaat, mais wallahi leen gëm gi ma leen gëm ak bëgg bi ma leen bëgg, bu échec amoon, buñ ñu waroon tey, ma génn Sénégal, barke alxuraanu karim. Te bëri naa ci ay morom, am na ñoo xam duñ génn Sénégal, mais nañ bàyyi lépp luy xeetu politique, nañ bàyyi lépp luy topp nit, parce que Ousmane Sonko dañoo may ouverture ba pare, maanaam gis-gis gu set wecc gu leer nañ ci nga xam ne ñooy politiciens yi, parce que da leen jàngal ni politique nit war a cee jaar pour enrichir, mais au contraire da nga war a doon sa jaamu peuple ngir lépp li nga xam ne ñoom ñoo ko moom di ñëw ci yow, mu dellu ci ñoom. Kon dama bëgg ngeen may ma Ousmane Sonko bu baax a baax ay kër te ngeen ñaanal ma ko gudd fan gu ànd ak wér, ndax kat ku ko def ku ko wax la bëgg, te ku la jamaloon a xaar rek moo la ma ci la say loxo. Ousmane Sonko ci xol la na te xajul.
Sonko ak Diomaye daal, yéen ak seen gouvernement, bu leen teg seen bopp pression. Ñu leen fal te am nañ ci yéen confiance, te ñun ñoo muñaloon yàqkat yi ay at ñuy yàq. Kon yéen defarkat yi, foog ñu muñal leen ngeen defar réew mi. Ni mu demee yëpp xam nañ ko. Alalu réew mi ñu doon saax-saaxee ba dara nekkatul ci réew mi, xam nañ ko. Léegi nag il faut ñu muñ, bu jaree yokk, bu jaree wàññi salaire yi.
Lu fi mën di yokki, ñun dañuy comprendre rek, xam ni dana neex. Inna ma'al usri yusra, métit boo gis ci neex-neex lay mujjee.
Opposition boo xam ne maanaam lenn la yaakaar pour opposer manipulation, jéem a lëre xelu askan bi si ay manipulation yu bazar yoo xam ne nit ñi, nit day wax ku si mel ni maanaam Cheikh Al Amin Lo wax affaire wàññi salaire yi si DG yeeg yooyu, ñoom ñu ñëw jël seen ay une ne président Bassirou Diomaye Faye, gouvernement bi dafay wàññi salaire yi. Nga gis maanaam yenn maanaam syndicat yi génn, ñi nga xam ne ñooñu ay politiciens lañ, ay opposants lañ, ñu commencé génn seeni ay journal di leen bindal mel ni Al Amin Lo ñun sénégalais yi dégguñu li mu wax. Dem leen ngeen toogi. Sénégalais ba voteloon président Bassirou Diomaye Faye, fal ko 54% ak premier ministre am, sénégalais boobu noonu moo takku taxaw tey instant bii nii pour maanaam projet bi fi ñu bëgg mu àgg, ci kàttanu Yàlla dafay àgg. Kon seen manipulation yi ngeen di.
Moustapha Diop mi yàgg naa leen wax ay
Dafa wax ne il faut ñu wàññi yenn salaire.
Nga Certes, y a des imbéciles.
Loolu nga départ. Mais boo liiree presse Sénégal bi diggante démb ak tey,
yoo xam ne tout le temps ñoo lay dolli yaakaar. Yu pare Pour réew mi Déglu leen baax.
du ma ne journaux yëpp ah. Man damay toog mu jàgg ma ne man Al Amine Lo dimanche dama ko Bi ma koy déglu, sama téléphone laa ko doon dégloo parce que ci YouTube laa ko seetaan.
ma koy kër gaay.
Moom ak Oumar Gningue. Wax na ba pare, ma demaat dégluwaat ko. J'ai même demandé à quelqu'un de me faire des extraits, yónnee ma ko. Mi ngi may seetaan, Samba Seck, parce que dama am benn texte bu ma nekkoon di bind si li Al Amine Lo wax. Mais Al Amine Lo bi ma dégg mu wax dimanche ak Al Amine Lo bi journaliste yi wane lundi, mais dañuy wax ñaari bokk. Ma ne man soit man maa déggul tubaab, wala man maa seetaanul Al Amine Lo, wala yenn journalistes yi dañoo am neneen nu ñuy dégg bu bokkul ak man ñuy dégg, parce que man dégguma fenn fu Al Amine Lo waxee ne dañuy wàññi salaire. D'ailleurs dafa am utilisé benn baat, daf ne il faut ñu def du rebasing salarial. Bi ko Oumar Gningue, l'excellent Oumar Gningue, waxee ne ko est-ce que ça veut dire que da ngeen di wàññi salaire, il a dit lui-même, Al Amine Lo, que ni on ne touchera pas au petit salaire.
Il a précisé.
Il a dit. Donc man su ma dee wax ne Al Amine Lo nee na dañuy wàññi salaire, dama war a préciser que ne Al Amine Lo nee na dañuy wàññi yenn salaire, pas salaire. Parce que salaire yi sama bos ci la bokk, bosu keneen ci la bokk, bos keneen ci la bokk, te ñun li ñu yor a kas néew xalaatuñ kenn du ko wàññi.
Ñun dañoo gëm ne am na salaire yu ñu war a wàññi ci réew mi.
Donc booy dégg yenn compte rendu yi nga xam ne moom la journaliste yi def, j'ai l'impression que ni man xaw ma tayeef la, xaw ma dañ koo déggul, mais j'ai l'impression que ni dañu def li ñuy tuddee, dafa am na utiliser woon naa baat bi fi benn un glissement, c'est-à-dire que wàññi salaire nga ne way dañuy wàññi les salaires.
Xoog nga nit ñi moom wax loolu, nit ñi bëgg ci sukkandiku def ay
Wàññi les salaires.
Et même d'ailleurs, quand tu entends les réactions de certains syndicalistes, maa ngi gis ci benn journal tey, syndicalistes yi ñu bari kuñ ci tudd dañ naan way ñun kenn du wàññi suñuy salaire, kenn du wàññi suñuy salaire, kenn duñu nangu ñu wàññi salaire, duñu nangu nangam, duñu nangu nangam, le salaire c'est un acquis, et cetera, et cetera. Or soo xoolee syndicalistes yooyu di wax, ñu ci bari ñu ñuy défendre, c'est des gens yoo xam ne seen salaire mën nga ko boole ci petit salaire yi.
Na Diomaye bàyyi xel ci financement yi dugg ci réew mi, surtout jëm ci groupe de presse.
Ils ne sont pas concernés par ça. Et mieux, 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 Al Amine Lo dafa wax affaire bu am solo, daf ne Il faut que ceux qui ont des salaires élevés, xam naa dinañ laaj lan mooy salaire élevé, jusqu'à quel niveau la ñuy wax ne Sénégal le salaire est élevé, mais daf ne, il a dit, mu ne il faut que ceux qui ont des salaires élevés fassent un effort.
Sama beneen compte.
Yamu ca de, mu ne un effort temporaire wala définitif, mais gouvernement bi moo koy décider. Man loolu laa dégg mbokk te nag wax dëgg Yàlla am naa prétention ne xaw naa dégg tubaab tuuti. Quand il dit ceux qui ont des salaires élevés, des salaires élevés fassent un effort temporaire ou définitif, Fatou, loolu xel mën na ko dégg wala xel mën na ko dégg. Et d'ailleurs loolu lu ñu doon wax la avant Al Amine di wax, avant rapport Cour des comptes bi, ñu ngi doon wax ne Sénégal y a des salaires yoo xam ne c'est pas normal. Al Amine Lo va plus loin, mu ne il ne faut pas que ça soit un débat tabou, maanaam loo xam ne dañ koo ragal a wax, il faut ñu waxtaane ko. Mu yokk ci lenn, mu ne Les salaires élevés dans les agences, kan moom agence yi?
Xam ne yu ñu war a wàññi.
Et les directions nationales, kan moom direction nationale?
Yow rek moo la mën Wax na fi ah salaire yi gars yi di fayee ko nangam nangam.
Donc Al Amine Lo, c'est-à-dire que boo ko dégloo li mu wax dafa leer nañ ba waruloon am interprétation, sincèrement, parce que il parle de salaire élevé ba pare mu ne les salaires élevés dans les agences et les directions nationales ont toujours fait débat, les gens se plaignent de ça. Mais loolu yow plaigne, yow est-ce que naqari kaas nga ko?
Issa Tine mi dugg fii kaas na ko, man kaas naa ko, keneen kaas naa ko, keneen kaas na ko, avant même le rapport de la Cour des comptes. Doon nañu wax ne li nit ñi di fayu ci salaire DG yi ci agence yi, c'est pas normal. C'est ce que Al Amine Lo dit. Donc man ni ma déggee, peut-être man maa xamul, mais ni ma déggee waa ji bi muy wax mooy il faut que ñi nga xam ne dañoo am ay salaires élevés, muy ay DG agence, ay DG wu direction nationale, ay ministre ak yooyu, ñu xalaat ne dañ koy wàññi, soit temporairement jusqu'à ce que la situation revienne à la normale, wala définitivement. Loolu Ousmane Sonko moo koy décider ak son gouvernement. Fatou, loolu ça ne veut pas dire dañuy wàññi salaire yi, parce que boo nee dañuy wàññi salaire, da ngay globaliser, boole ci ñëpp. Te man du dégg-dégg boobu laa ci am boobu, je suis désolé. Mieux, Fatou, combien de fois Thierno Alassane Sall mii may tudd ca nguurug Macky Sall moo wax ne dañ ko nommé DG wu ARTP, mu dem ñu daggal ko salaire boo xam ne dafa lànk ne du ko jël parce que salaire bi nit waru ko fay ci Sénégal.
Voilà, mbokki patriote yi, maa ngi leen di bëggee bu baax, di leen siyaare. Xam ngeen ne vendredi yemoog le 21, incha Allah rabbi, à partir de 9 heures, sunu waa ji premier ministre Sidna Ousmane Sonko war na dem Assemblée nationale. War na dem Assemblée nationale, incha Allah rabbi, pour waxtaane actualité. Fexe leen nag ba yéen ñi nga xam ne yéeneen yabal, yéeneen doon yabal mbaam yi ñu nekk télé yi mbapp mbappi, fexe leen ba seen ponkal yi nañ ñëw. Sàcc yu mag yi, ñoom Amadou Ba ak ñëpp, fexe leen rek ba nañ ñëw ñu tas fa ak Seydina Ousmane. Comme ñoom dañ koy daw te xam nañ ne buñ fa accès dégg-dëgg, fexe leen ba mbogo mbogo leen seen député yëpp ñu ñëw teewe ko ci kàttanu suñu borom. Maa ngi nii kay nëbbatu du ko wax, te ku xamul fa nga jëm doone kaay leen ñu waxtaane ko. Ñoom opposition bi, ñoom ñoo la gën a xam ne réew mi taxaw na temm pour soppeeku, te rupture am na de. Lu mel nii mosuñu ko woon gis de. Fexe leen ba yéen ñëpp rek na ngeen ñëw. Xam nga nag dem ñu lay waxal yomb na, mais nga ñëw waxal sa bopp. Daj dëbb gi taxaw jàkkaarloog yéen, ngeen posé ko ay question ci réew mi, mu répondre leen. Fexe leen ba ngeen ko def ci kàttanu Yàlla. Nanu gën a góorgóorluwaat. Nit saa bu nekkee ci am réew war na di dund patriotisme, ndax bëgg sa réew ci jaamu Yàlla bokk. Te yëkkati nañ sunu loxo di leen seedeel ne ci kàttanu suñu borom duñu mas a abandonné procès bi, te danañ ko défendre fépp fu waay nekk rek jàppal, parce que bi ñuy doog a démarrer, don de soi pour la patrie la ñu woote woon. Fépp fu waay nekk bitim réew, foo mën a nekk, jàppal ne daal Sénégal moo ñu fi bàyyi, te kenn ku nekk war nañu dund patriotisme, jàppale suñu gars yi ci kàttanu suñu borom. Dañu bokk ci benn groupe boo xam ne waa Benno Bokk Yaakaar ñoo fa nekk, bari fa lool. Ma njëg ñuy waxtaan ne fexe leen ba yéen ñi nekk ci plateau yi, balaa ñoo am 2 at, gouvernement bi na sénégalais génn ci ñoom. Dañu lancé défi, ñu ne dañu yëkkati suñu loxo, na leen def suñu kéem kattan bala ñoo am 2 ans, ñu xamal sénégalais yi ne leen xam nañ fi ñu jëme réew mi, te soppeeku dina am. Ñoom ñoo la ko gën a xam. Incha Allah rabbi, ci loolu la ñuy dox, te ndam dina am ba ko suñu borom dogalee. Te saa bu ku ci abandonné, boo demee Yàlla dana la laaj lu tax ngeen abandonné woon, parce que dañ leen a jox pouvoir bi, loxoy suñu borom feeñ ci bu baax a baax, ngeen sàggane ko. Góor-góorlu dina baax ci kattanu suñu borom, incha Allah. Jërë ngeen jëf.